Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax suñu télé bi nga xam mooy DMTV Ndiassane, di nuyu suñu rakk daam mi nga xam moom moo yor liggéey bu rafet bi, di ñox rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey ñëw nañ fii Ndiassane, fekk fi suñu frère, suñu xarit, suñu doom baay Cheikh bu Diop, di ko jaale suñu wayjur laay wax, soxna Ndeye Mariam Diop. Yal na Yàlla xaare ko ci aljana yi gën a kawe. Vraiment ñu dégg ay témoignages yu rafet ci moom, ci njaboot gi, baax gum baaxoon ak mënoon a joxe lekk, yëgoon njaboot gi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon. Di ma sow nag ki nga xam ne mooy Cheikh bu baax, ndax waajur dafa am solo lool ci nit. Donc ñu ngi koy ñaan Yàlla jàppale ko bu baax ci barke waajuram, di ko jaale, di ko jaale waa Ndiassane yëpp. Kenn la ci ñun, wax dëgg Yàlla. Lii moom daa fekk ne kër gu nekk rek dina fa jaax, waaye dañ koy masaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal suuf ci kawam moom mi dem, waaye moom Cheikh tam Yàlla may ko xolub mu ci barke Alxuraan, ci barke weeru yonent bi nga xamante ne nii moom la ñu nekk. Yal na ko Yàlla yaatal bàmmeelam, jéggal ko, xaare ko ci àjjana yi gaaw kay, ci barke maam yu baax yi. Waaw, loolu mu mënta woon ñàkk pour que ñu def ko ci loo xam ne xëy nañ xam nañ ko ak li nga xam ne dégg nañ ko ci moom ci ay jikko yu baax, muy suñu yaay ji dem Cheikh, ñu koy wax ne muy bu baax a baax, macha Allah, di ci ànd ak moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.